Diagne, Baye Diagne. Baye Diagne, waaw, mooy Ndar la nekk, waaw.
Kontaan nañ ci moom trop.
Alhamdulilah.
Jege nañ ko. Yaa ma boole woon ak moom. Waaw. Waaw. Te yaram dafa xaw
Ñu ngi leen di ñaanal saafara.
Yàlla na saafara yëpp. Amin, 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 amin.
Jërëjëf.
Amin.
Sama waajur bu jigéen dafa làqu.
Ah waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko yërmande.
Jërëjëf, alhamdulilah, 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 tabaarakallah, alhamdulilah. Sëriñ bi ñoo ngi tub bu baax a baax, di jéggalu baax it, ndax xat na tey, tàng na tey it, bëgguñu tege yenn coono. Waaye nag suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom bàyyi ko Ndar, ñuy say taalibe nga boole ñoo ak ñoom, ñu nekk suñ ginnaaw, ñoom lañu àndaloon rek doon jottaliwaat suñu nuyoo ak suñu siyaar ak suñu ngërëm ak suñu cant ci bisub cant bii nii. Kenn ku nekk ci ñun rek yëg na loo xamante ni nii laata mu fiy ñëw démb yëgu ko woon. Xam na it loo xamante ni nii laata mu fiy ñëw démb xamu ko woon. Am na it loo xamante ni nii laata mu fi ñëw démb amu ko woon. Kon amul kenn si ñun koo xamante ni am na sa fay. Ñoo ngi yëg suñu borom, ñu ngi koy gën a bëgg. Te it ñu ngi koy jàmm bu wér a wér, te lépp maanaa yawa. Tële woon nañ lu bare bari suñu diggante ak suñu borom, waaye biñ la xamee ba tey jii tëleetuñ dara, ñu ngi góorgóorlu lu baax suñu kéem kàttan. Kon dañoo ñëw tey di beesalaat suñu pas-pas ak suñu jaayante, di la gën a jox suñu bopp ñun ñëpp. Boo ñu digalee ñu def, boo ñu teree ñu bàyyi. Te it maanaam ñaanuñ sax Yàlla di jëf maanaam loo ñuy tere, waaye nekk sa ginnaaw rek di la liggéeyal, loolu mooy suñu yéene. Ak di sant bu baax a baax. Yëg nañu baax it li nga ñu defal. Su fekkonte ni dañuy doylu, dañuy wax ni maanaam doy na, waaye nag duñ doylu, ndax xam na ne li fi nekk ci yow daa yëmut fenn, te it du jeex. Kon dañuy sant tey sàkku maanaam ndollin fu ñu toll. Waaw, ñoo ngi sant di sàkku maanaam ndollin, ndax xam nañ li fi nekk du jeex mukk. Kon dañuy tënk kàddu yi rek, kàddu sant la ak kàddu yeesal maanaam pas-pas jëmee si yow. Jërëjëf Mbacke. Ok.
Asalaamaaleykum. Waaw kay, Serigne Cheikh Bamba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Te tey nuyu mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ngeen àndal ñëpp, te ngeen bàyyi ko foofee fa Ndar ngir teewe bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba, mu di ci sant boroomam, jox ñu ndigal ngir ñu santale ko ci. Ñu xam bu baax a baax yitte jigéen ci am ak pas-pas bi ak positif bi ak itam taxawaay bi ngeen ci am, yéen ak mbokki taalibe yi ngeen àndal yépp, ngeen feeñal ci seen itte bu baax ak seen taxawaay. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, lépp rek ni ngeen ko tege ci suñu loxo, ñun itam ñu ngi koy teg ci loxol Xaadimu Rasuul, muy ak cant gu muy jébbal boroomam subhaanahu wa taala, di cant gu ñu nangu ci baatin ak ci saayir. Cant gu ñu nangu nag ak ndolleen rek moo cay tege ak yokkute. Suñu boroom dogal na subhaanahu wa taala bi nga xamee ne nii ñoo ngi yëkkati turu suñu boroom wi subhaanahu wa taala, ruu yi di ko yëg, di ñëw di wuyu si. Bokk ngeen ci ñi fi jiitu ànd ak ñun jaamu Yàlla gi, ànd ak ñun ci sunna rasulullahi, ànd ak ñun ci ndigali Sëriñ Tuubaa yi. Boobaak léegi seenu laxasaay jamono bu ne day gën a dëgër, waaye yolumut sax bay fecceeku. Foofee itam ba ngeen fay tàmbali liggéey bi, Mette woon na lool, mette woon na lool, jafe woon lool, tumuranke lool. Waaye suñu boroom moo moom asamaan ak suuf. Suñu boroom subhaanahu wa taala moo moom asamaan, moom suuf. Te moom rek ngeen nekkal ak yenent bi ak sëriñ bi. Moo tax kaaraangeem musta jóg ci yéen. Loxol yërmandeem ak ndimbalam itam musta jóg ci yéen te du jóg ci yéen ba faaw. Yéen mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a féetewoo Ndar, na ngeen di sant suñ boroom bu baax subhaanahu wa taala. Suñu boroom moo ñu boole ak yéen. Sëñ Seex Bàmba mii di sama ndaw ci yéen. Sëñ Fallou Diba moom itam, sëñ Xaadim Mbay. Kenn ku nekk rek leer gi day feeñ ci yow feeñaay boo xam ne ruugu la gis te nara mucc te nara texe te nara am ngërëmal Yàlla, dana am yëg-yëgu ne daf laa war a déglu te daf laa war a topp te dafa war a roy ci yow te dafa war a mel ni yow. Loolu moo tasaare liggéey bi ba mu egsi fii tey. Leer googu leerug Yàlla la ak yenent bi ak Sëriñ Tuubaa. Moo tax fu ngeen mën a nekk, bu leen xuloo, bu leen werante, nekk leen ci li ngeen war a nekk rek, ci set gi, ci laab gi, ci xet gu sell gi, koor koori farata yi, koor koori sunna yi, sàmm cër yi ni ko sëriñ bi jàngalee ci mu nawwiru suduur ak mu layyinu suduur, di matale julli juróom yi ak naafila yi ni ko sëriñ bi jàngalee ci Masaalikul Jinaan, di jàng alxuraan ak di jàng xasiida yi, fonk itam wirdul maaxuus mook sart yim àndal yépp. Mooy loolu ñu jiital rek, te xam ne yéen a ngi ci biir benn ñag boo xam ne seytaane mënu koo bëtt mukk li fekk yéen a ngi sax ci ndigal yooyu. Yéen a ngi ci biir ron ay laaf yoo xam ne céeli du leen fëkk mukk. Loolu sëriñ bi doon wax ne yow suñu boroom maa ngi lay ñaan nga def ma ci ron laafi sa tur wi nga xam ne moo gën a màgg ci sa tur yi, ngir fegal ma yépp tartar ak ñoddil ma yépp njariñ. Loolu mooy li nga xam ne moom moo feeñaat ci wirdu wi. Suñu boroom ku jàpp ci turam doo dojeeg loraangeem. Laa yadurru maa ismi sayun. Ki jàpp ci turu Yàlla du dajeeg loraangeem, te suñu boroom du seetaan dara it di ko lor. Loola nag moo xam muy luy bàyyikoo asamaan, moo xam muy luy bàyyikoo suuf. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi jëfe ndigal yi, di moytandiku tere yi, war ngaa ànd ak rafet njortu gu wér ak yaqiin ju wér ci yërmande suñ boroom ak ndimbalam. Ñoo ngi leen koy doolee dénk bu baax. Gëm suñu boroom ak ragal suñu boroom du ànd ak ragal leneen lu dul moom. Gëm suñu boroom ak yaakaar suñu boroom du ànd ak yaakaar leneen lu dul moom. Ngeen booloo nekk benn. Ñi nga xam ne ñoom lañ jiital, ñi war a topp ci seen ginnaaw topp ci ñoom. Sëriñ Seex Bàmba Silla mii moom lañ fa jiital, Ñépp topp ci ginnaawam. Ndigal lu ñuy joxe itam, jaarale ko ci moom, ñépp nañ ci góorgóorlu lu ñu man. Lépp loo xam ne it digal na leen ko, ngeen ànd ceeg farlu ak pas-pas ak pëstéef. Ñun ñépp ay gor lañ. Jaamuwuñu kenn. Yàlla lañ bokk di jaamu ñun ñépp. Moo tax ku leen xamal ndigali Yàlla yu ngeen xamutoon, wala mu fàttali leen ndigali suñu boroom yu ngeen fàtte woon, mbaa mu soññ leen ci suñu boroom subhaanahu wa taala, loola du noteel, du ak mbañeel, du ak noteel, waaye mbëggeel la ak yërmande ak yéene ak itte ju kowe jëme ci yow. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kuy sàkku ngërëmal suñu boroom itam, waroo rëy, waroo diis. Bul rëy ngir sab juddu ba tax nga defe ne waroo am kilifa, wala waree su laa digal, wala waree su laa tere. Waaye bul woyefal sa boppit ngir sab juddu ba tax nga jàpp ne bokkoo ci ñi war a mën a jaamu suñu boroom ba am ci moom ab cir. Bul xeeb sa bopp mukk ci am ngërëmal Yàlla akuk mucc ak texe. Bul xeeb sa bopp mukk itam ci am cir ci Yàlla. Loolu lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la. Ni yëg sa bopp di yàqale ñu bari, xeeb sa bopp ne lay yàqale ñu bari. Nga xool sa deret ak fi nga bokk, nga réyal sa bopp, dijjal sa bopp, ba jombale sa bopp loo xam ne lu la war a jariñ la àddina ak àllaaxira. Te la ngay fëggoo di ko bàkkoo du dara, lu suuf di lekk rekk la. Loolu bari na ñu muy gaañ. Waaye da man ci xeet sàngam laa bokk wala ci askan sàngam laa bokk, daal di jàppe sa bopp ko xeebu, ko doyadi, koo xam ne nii dangaa war rek doxin am doxin wooy doxe, woo xam ne ay doxini cosaan lay doon wala ay doxini aada yoo xam ne day tax nga jàpp ne yow loola rek moo war a doon sa mbir. Waroo doon koy sàkku xam-xam, waroo doon koy sàkkoo xam ndigali Yàlla yi ak tereem yi ak li sëriñ bi indi te jàngale ko te xamle ko. Jàpp ne waroo doon koy topp yoon wa ak a topp siraatal mustaqim ak a jub, ndax defe nga ne boo ko defee nit ñi danañ la xoole bëtub xool ko muy sëriñ sëriñ bi, xool ko muy seex seexlu, te du lenn dul nangam ak nangam. Loolu bokk na ci liy yàqal ñu bari. Yal nañ ci Yàlla musal. Yal nañ ci Yàlla musal. Sëriñ bi, mbooleem ñi jaayante woon ak moom, ñoom ñépp sotti na leen ay leer. Ñoom ñépp sotti na leen ay leer. Waaw, xoolut benn yoon kenn ci juddu wala ci deret wala ci xeet wala ci askan wala ci waaso. Ñoom ñépp la sotti leer. La ca am solo rek mooy sa yéene ak sa pas-pas ak sa pëstéef. Waaye bul jàppee ni kenn la gën, wala mbirum asamaan wala mbiru aras wala kursi wala mbiru Yàlla wala ay mayam wala wilaaya, loolu daal xëy na ñeneen a ko jagoo ñu dut yow. Xëy na loola ma nga war a dem ci yeneeni sant wala yeneeni deret wala yeneeni kii lu dul yow. Déedéet. Sa boroom mi la bind xam na la, xàmmee na la. Suñ boroom dara soriwu ko, lépp a ko jege, lépp a ko jege. Maanaam suñ boroom moom jege na lépp. Li ci des nag mooy ñun ñu fexe koo jege ñun. Loolee nag bu ñu ci dara gàllankoor. Waaw, liggéey ba ngay liggéey, di liggéey boo xam ne day niru liggéey bu xaw a woyof. Masalan ngay bale ay tëli wala ngay bale ay mbedd, wala nga yor sa pikk wala nga yor sa peel, wala ngay def yoo xam ne daal xëy na nit ñi jàppewuñ ko liggéey bu mag bu kowe. Loola bu mu tax mukk nga defee ne suñu boroom daf lay xeeb wala daf lay doyadal. Nit ñi di la xeeb ak di la doyadal ngir sa juddu wala sa néew doole, wala xëy na liggéey ba ngay liggéey ñoom rëy gum ñàkk rëy ci ñoom ba tax ñu di la ca xeeb ak di la ca doyadal. Loola bokkul ak suñu boroom, bokkul ak Rasulullahi, bokkul ak Xaadimu Rasul. Ñoom Nañu lay jàppe ak nañu lay xoole ak la ñuy xool ci yow. Loolu mooy sa ngëm-ngëm ak sa yéene ak sa pas-pas ak sa pëstéef. Li ci nekk sax mooy as gor nga te nit ku baax nga. Ndax loolee nga xam ne gëm Yàlla ak am jom ak njàmbaar moo tax nga dem xool lu ñépp a jombale seen bopp rëy ko. Lu ñépp a jombale seen bopp rëy ko. Yow sa jom ak sa ngëm ak sa ngor ak sa gëm Yàlla ak sa maandu tax nga dem sëgg ca loola di ca jaamu Yàlla. Kooku jàmbaar dëgg la. Loolu jàmbaar doo nga ko man. Am na liggéey yoo xam ne ku dul góor dëggantaan rek mënoo ko. Waaw, góor dëgg bokkul ak kay tappale ak a kàcc ak a nax ak a wor ak a wuruj ba dajale alal ju bari, defar ay këram, defar ay otoom, di tiitaru ak a puukarewu. Déedéet, kooku du góor. Góor mooy ki nga xam ne gis na yoon yu bari yoo xam ne su ci jaaroon lim bëgg lépp dana ko am ci àddina. Waaye ngëm Yàllaam ak ngoram ak diineem ak taalibeem ak pas-pasam ak pëstéefam tax loolu lépp mu ba ko. Xool na ñépp jombale seen bopp. Mu ne ak lu mën a xew day danaa fexe ba sàmm sama diine ak sama ngor ak sama maandu. Danaa fexe ba du ma tooñ sama boroom, du ma tooñ sama boroom, sama moroom. Ak lu metti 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 metti. Waaw, donte damay sonn coono bu bari te la cay jóge ci njariñul saayir du bari. Donte ñenn ñi dañ may xeeb, donte ñenn ñi dañ may doyodal. Waaye li am solo dëggantaan mooy sama ngëm ak sama diine ak sama ngor ak li ma sëriñ bi jàngal ak yoon bi ma teg. Loola moom dara munta tax ma di ko yàq. Ñooña foofee ñu nekk te mel ni dafa sori wala mu mel ni dafa suufe, déedéet. Foofee fu kowe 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 la te fu yëkkatiku la te fu jege suñ boroom la subhaanahu wa taala. Ñooñu ñu jege Yàlla lañu te ñu suñ boroom naw lañu. Ñooña mooy ña dem ba jeex. Ñooña mooy ña dem ba jeex. Waaw. Malaayika yaa ngi ci asamaan di jaamoo ko sàbbaal, amuñ benn gàllankoor. Bàyyi ma yi sañ a topp seen bànneex nu mu leen neexee, amuñu benn gàllankoor. Yow ñu dugal la ci ruq bu xat, mooy ñu def la ngay doomu aadama. Ñu bari saalit, ñu bari saalit, mënatuñoo muñ. Téye seen ngëm jëralatu leen yenn yi, téye seen diine jëralatu leen yenn yi, téye seenu taalibe jëralatu leen yenn yi. Waaye yow téye sa ngëm ak sa diine ak sa pas-pas ak sa taalibe, nga ŋànk ko bu dëgër dëgër dëgër, dem ci ba jeex, dem ci ba jeex. Waaye doo ko dara du la jaral nga di ko wacc muy dem. Lu la ko nar a xañ rek nga bàyyi loola, lu la ko nar a xañ nga bàyyi loola. Ba jàpp ci foo xam ne ñépp dañuy sëgg di la xool ci suuf, di la xeeb ak di la xarab ak di la ŋàññi. Waaye du tax mukk nga jël alali jàmbur wala nga tooñ wala nga def loo wërta def wala lenn. La la Yàlla jox ci métier wala wërsëg wala kii lu mu tuuti tuuti ak lu ko nit ñi xeeb xeeb, nga téye ko muñ te jëmmi suñ boroom tax, ngir sàmm sa diine ak sa ngor ak sa taalibe. La nga cay fortaatu nga koy toppatoo sa bopp, di ko toppatoo sa njaboot. Loolu lu rëy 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 la fa suñ boroom. Isaa waqaatil waaqia laysa li waqatiha kaasiba xaafidatun raafia. Ëllëg yowmal xiyaam liy njëkk a bett nit ñi mooy ñi nga xam ne dañ leen a jàppe woon ñu kowe te fekk ay golo ñoo leen gën ca Yàlla, ak ñi ñu jàppe woon ñu suufe te fekk ñu màgg ñu koy ñu am cër ci suñ boroom subhaanahu wa taala. Yàlla la ñuy jaamu, muy ko màgg di ko mat ko xam te xàmmee te dara ump ko te dara réeru ko. Loolu lañ koy xam bu baax. Ñoo ngi sargal góor ñi nga xam ne seen ngëm ak seen diine ak seen ngor ak seen pas-pas ak seen pëstéef dañ koo ŋànk bu dëgër, mu diis gann te metti te naqari, waaye ñu ŋànk ko téye ko rek. Suñu boroom dégg na leen te gis na leen te xam na seen mbir, te ëllëg da ngeen dugg ca àjjana ya gën a kowe. Àjjana ya gën a kowe ëllëg yowmal xiyaam, ña cay dugg mooy ñi nangu woon a muñ. Àdduna di leen tànc di leen bës ñuy muñ, àdduna di leen tànc di leen bëmax di leen bës di leen naj ñuy muñ ngir jëmmi suñu boroom. Fexe ba sàmm seen diine ak seen ngor. Ñu ne leen yéen di dikk ngeen, waaye ay góor dëgg ngeen.
Ndax jafe-jafe yi bari woon na ak coono yi, waaye loolu lépp taxulee na ñàkk seen ngëm ak seen diine ak seen ngor ak seen pas-pas ak seen pastéef ak seenub taalibe. Lépp sàmm ngeen ko bam jekk rafet ak lim doon jafe-jafe. Bu boobaa danañ gis ñuñ xeeboon teñ kowe lool, waaye danañ gis ñuñ rëyaloon teñ tuuti lool. Damaa wax ne suñu boroom ñun ñëpp la bëgg, ñun ñëpp la yërëm, ñun ñëpp la fonk. Nañu góorgóorlu rek, nañu góorgóorlu rek. Bu ñu rëyal, bu ñu rëy gàllankoor lu ñu defee ne rëy na te sax du rëyut, ndax du dara, bu mu ñu gàllankoor. Waaye lu ñu defee ne xeebu na wala ñàkk na.